Aminul musnibina ahabbu ilayya min al mustaghfirina. Jooju sikarkat bi def ba sonn ne wala ku ruuru woon toog ba mu yàgg mu ne Yàlla ne uur ku ruurkat boo ma gënal fuuf uur sikarkat boobu. Waaw, bind ko ay bàkkaar yi moo gën a foor ci man bind ko sikarkat ci sikar ba sonn. Bindu defu bàkkaar ba sa xel dem ci nga onk, ak di sikkar ba sonn nga onk. Yàlla na borom bàkkaar bile tiit bàkkaaram ba onk, onkam nga ma gën a dugg onk borom sikkar gi. Ndax ki dafa mel dafa am lu may jaay. Soo déggee ñu ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu, iyyaaka na'budu doon ca ginnaaw kër ga, xamuñu sax dinañu duggam déet. Iyyaaka nasta'iinu ñoo toog ci salle bi, wa iyyaaka nasta'iinu ñoo toog ci salle bi. Waaw, iyyaaka na'budu doon ca gannaaw, seen dugg sax óorul, waaye iyyaaka nasta'iinu ñoo toog ci salle bi. Xam nga lu tax waa iyyaaka na'budu dee seen ci biti bi tey dugguñu? Dañu dugal ci wax bi lu waxuwul. Dañu ne Yàlla yow dong la ñuy jaamu, moo loo mën bay jaamu, loo xam bay jaamu, loo doon bay jaamu. Ki ko ne nag mënuñu xamuñu su ndimbal ci yow la, kooku la rentré. Iyyaaka na'budu doon ca gannaaw, iyyaaka nasta'iinu dugg ba. Yal ngeen fi Yàlla yàggal te bàyyi leen ak xel mu rafet mii kaa xaama fan de ak ñan de, waaye réew mii ak yéen ñii ak képp ku ci yëngatu ak noo ci yëngatoo, am nga wàccuwaay ci sa borom boo xam ne bii man-man yóbbu wala ca ak am ak xam-xam jasbul ilaahi la ilayhi. Ma ne doy na ma teraanga yow Yàlla, yow laay waxal, doy na ma teraanga ma di sab jaam, waaye doy na ma tiitarit ngay sama borom. Yow Yàlla yow laay wax, man doy na ma teraanga ma doon sab jaam, waaye doy na ma tiitar nga di sama borom. Yaa ngi ci lu la neex, maa ngi lay ñaan nga def ma man it na la neex. Kafa bi izzan an akuna abdan lak, wa kafa bi faxran an akuna rabban liya. Maa ngi sant bu baax te tiitaroo bi ma nekkee sa jaam, bu dalal sama xelit ci bi nga dee sama sang. Kon wóor na man yaa ngi ci li la neex, maa ngi lay ñaan nga def man ni la neex man itam. Sëriñ wujudi maami waa ji baax ji ngeen defal semaine bi, dinaa di wax naan salaatul fatihi ay jëf la, ay ismu fa'il la ba teer, jawharatul kamal, jawharatul kamal ay melo la ba mu jeex. Jëf yu rëy yooyu kuñ ko nettali ba nga ne kenn waru la man loolu, buñ la waxee melo kuñ ko wax ne moo ko def nga gëm ko. Salaatul fatihi yi yëpp ay jëf la, jëf yu nopp mun la dugg mukk na mbindeef mën na ko, waaye boo sikki sàkkaa ba ñu indi la melo ci ko def di nga nangu ne borom melo wi mën na jëf ji. Fatihi li ma uxliq, ismu fa'il la xaatimi li ma sabaq, ismu fa'il la nasira xaq bil xaq, ismu fa'il haadi, ismu fa'il la. Waaye fatihi li ma uxliqa li muy jafeñ jafeñ jafeñ, talaatul xaq bil xaq war na ko mën. Xaatimi li ma sabaqa li muy jafeñ jafeñ, ma ne yaqutatil mutaxaqiqatil xaa'itati bi markazil wuumi wal maani borom war na ko mën. Haadi ila siratika mustaqim nag saahib al xaq rabbaani rabbaani bi adami Saahibul xaq rabbaani nga xam ne mooy albarqil asta fu mu ko defee bi musulil arba ba mu sottee ba sebet maari atan li kulli mutaxarabin, moo xam borom bu wóor la yor wala awaat borom ne la yooyu mën naa jëf-jëf ji de. Yal na nu Yàlla taqaleeg moom, boole noog moom bi jaayi siidi lu joodi waale bi suufati. Amin way yàkk nu bokk ko. L'islam kontaan na lool, tariqa bi jongaa mën a lool, te nag bokk ci lëf kenn mënula doon lépp, kenn mënula mën lépp it, waaye fexe ba foo féete ñu xam la fa mbaa nga ràññee ko fa. Kenn mënu la mën lépp, kenn mënu la doon fépp itam, waaye loo xës féete ba noppi góorgóorlu ba ràññee ku ca mbaa ñu ràññi la ca. Am déet, noonu la. Borom bi barakallahu badalakallahu xayran. Borom bi wax naag sang bi nga xam ne mooy soppeem di sunu yaakaar tey ak ëllëg di maami kii. Te kat sët daan na xejj lool ci tànki maamam, sët daan na xejj lool. Am na góor gu ma ne doom dëgg la mbaanik la, waaye sët niiw la. Mais doom mbaanik la, waaye si sët nag moom ak niiw la, niiw ëpp doole mbaanik. Laaj naa ko lu tax maam di bëgg sëtam, li tax maam di bëgg sëtam, mu ne ma xamuloo lu tax, ma ne déedéet, mu ne ma daf ko farul daan. Sët dafa farul maam ay daan, la doom waroon bàyyam yépp bi mu amee doom, doomam fayul na bàyyam. Loo tax maam, loo tax ñu bëgg maam. Sët dafa fayul maam, moo ko fayul daan. Li doom waroon bàyyi, bàyyi xaw naa de xotti mbubb ak xooji yéreeg suutib sëriñ, waaye ba mu màggatee ba doomu doon defal loolu jur doom, doom ja def ko noonu, fayul gi mu ko fayul daana tax mu bëgg ko. Bu génnee rek jëndal ko bong bong. Wa duhaa wa layli izaa sajaa, li ko waral mooy waqad xaral wa'yu haqqa ba'du maftiratan miiban wa kaana rida fi qayatil wakami.
رسنان دودانو
Na biir waay lu wax.
مولانا وقدر الويا حقا بعد ما درد من وكان ردافي غاية الوكم. آمرين ثم أدوان كذا أزدان أشكان دو دان تمال أدلاتنا لا وقد هرى وهي هاقا بعد مفترض بمن وكان دافي غاية وكما آمرين ثم أدوان كذا أزدو رسانو دودانو تمال عدلاتنا نودنا وقد هرى وكاناري نبي غاية الوما ثم
ألوان كذا أسد رشدان دودان
دودان
العد لا
قد هرى الويا هان بعد ما فترت وممن وكان لي دابي غاية الوكمة
وآمرين ثم عدوان كذا أسد رشدان دودان تم العد لا تنا.
وقد حرى الوعي حق بعد مفترتان وكان رداء في قاية الكرم وكمي. Rasulullahi sallu alayhi bi ko Jibril feeñoo lu yàgg te xamal lu tax mu di ko feeñu. Nabi daal na toog ba mu yàgg mu teen gis Jibril, du xam kan la nag. Booba Jibril xamalagu ko mooy kan, xamagoo ko it li muy doxay lan, waaye daa nekk gis mu ne ci jaww ji, Jibril ne ci jaww ji di ko joxoñ, muy tiit ni xale bu gis lu mu ragal. Booba kat àgguñu ci iqra, def na ko 6 mois, ndax ci 40 ans lañ ko yónni. Bi mu amee 59 ak 6 mois la ko di gis irxaasul nubuwati, fondation bi nga xam ne ci la ñu war a teg taax mi, di ko xëbal, di ko feeñu, di wax ak moom it te du ko gis. Keroog ba mu ko fekkee le 6 août 601, 17 fan weeru koor ci xaari Ira, te daan nañ ko xottul pax mii ngay dem, fi la diw jommee yàqu, fi la diw jommee yàqu. Fekk na bi moom xërëm yi mu gis ñuy jaay ñu di ko jaamu, waxaguñ ko dara, waaye dugg ko penc mi mënu fee indu, dëkk bi mënu fee indu, muy ut ruq boo xam ne fa lay toog di jaamu boromam, ba fa la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk. Jàng nañ ko keroog nag iqra maa googu sëriñ si werante nañ ci, waaye Seydi Hadji Malick ak xam-xamam bu bare tegginam fa mu jaar fër ñëpp jaar. Gis nga waqad aral wahyu baadu loo way loo teg mii miiman, bul jàng miiman kon nga daan miiman la Maodo bind, waaye nga naan waqad aral wahyu xaqa baadu miim, bu wax miiman mukk. Gis nga rasulullahi li tax ñu doole xam ne mooy sang yonent yépp, li Yàlla yónni mooy turam képp. 313 la Yàlla yónni. Boo bindee Mohammed calcul ko 313 képp la. Suhayb bu ëpp na loolu, Moussa ëpp na loolu, Ibrahima matul loolu, Daawuda matul loolu. Yonent yépp 313 yi ko ci calcul turam mu ëpp 313 mbaa mu yées ko. Siwaahu sallallahu alayhi wa sallam, moom rek ngay calcul turam mu yem képp ci limil Yàlla yónni. Wax ko mu toog. Miim haadam dellu, miim miim del. Boo bind Muhammad miim haadam dellu, miim miim del. Sidda googu miim la. Jàngal muham, miim nga goog mas yëg, miim nga goo mas yet, goo mas néeg, nga neeti madu muham madu. Kon miim adam dellu, miim miim deel. Pour nga trouver nag 313 yi Soo ko calculé miim gu ne 40, 3 fois 40 du am solo. 3 fois 40 lu mu doon 120. Yaa ngi soxla 313, da ngay daanu. Kon ne Alaaji bu juum na fekk yaa jaarul yoon wi. Pour nga gis secret bi nag, miim yooyu doo ko bàyyi muy mimara, da nga koy def miiman ni mu ko def fii. Soo defee miiman, miim gële 40 la, gi 40 nga boole am 80, yaa ji ci diggante bi di 10, nga am 90, 90 trois fois. Ah waaw góor, nga ñëw ci deel gi def ko daalun, bu ne deel de, neel daalun, deel liif lamara, lamara 30, liif 1, deel 4, am nga 35, tegal ma ko ci sa chiffre boobu nga am 300. Waaw koy alkubi gi ablanko gi rek bàyyi ko ni mu mel 8 rek la do roof ko ci suuf wàcce am 313. Mooy Muhammadu miimun suma miimun suma miimun wa daalun. Waaw, boo ko calculé muy 313. Jibril nag dafa xëy rek nabi gisatu ko, ñu di koy ñaawal noon yi naan ñetti xiila nag lañu wax ne moo tax wax yi gi coupé ak nabi. Ñii ne tantam moo ko xëy na ko yow da ñetti fan yi dégguma seen yëngu, daan julli guddi nag, xanaa sa borom bi dafa wecc, da ngay réeroo. Tax wa duha ñu fal ko muy benn heure, toog léegi yépp dugal, ñu ne benn heure ci bëccëg dina wecc guddi lëmm ngir teqatal yi am guddi ak lëndëm lëndëm yi am ak gëj gee gise. Looloo tax ni nabi man kenn mën a weccee mbindeef yi yépp, noonu la benn heure mën a weccee guddi yépp. Moo tax Yàlla ne wala li tab ko tout wa duha mu jël ci benn heure. Am na ñu ne déedéet du loolu. Xam ngeen lu tax ñu wax ko? Ñu ne déedéet, ñu ne léegi li njàqare la ak wéetaay, bëccëg bégte la ak kontante. Ba Yàlla bindee aras ba noppi, dafa bind benn niir bu ñuul kukk. Niir ba oo Yàlla ne ko lu may taw? Mu ne ko tawal njàqare ak naqar. Mu ne ko ñaata weer? Mu ne ko 100 at. Mu taw njàqare ak naqar 100 at sebeti. Mu ne ko soobaatal 100 at. Mu soobaat 100 at njàqare ak naqar sebeti. Mu ne ko soobaatal, mu soobaat njàqare ak naqar ba muy 300 at. Mu door a bind nag niir wu weex ca ndeyjooru aras ne ko tawal. Mu ne ko lu may taw? Mu ne ko mbégte ak kontante. Mu ne ñaata? Mu ne ko benn heure. Benn heure képp la ñu taw mbégte ak kontante. 300 at la ñu taw njàqare ak naqar. Moo tax tiiseeg njàqare ak naqar yi ëpp. Moo tax Yàlla ne wadduha coppite benn heure boobu mu di mbégte lu tuuti lay doon, ne wallay ni foofu ko tout naqar yi ëpp mbégte bi. Waaw, ida wada maa wadaaka, waxuñu dëgg, bàyyiwu la mukk te du la bàyyi rabbuka sa borom. Wa maa xalaaka, lu tax waxul wa maa xalaaka? Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaaka. Dëgg la, keefu mu xaasab yi des ci ay ji yëpp fawasilul awaayee tax ñu asaf ko. Alam yajidka yatiman fa awaaka wa wajadaka daalan fa adaaka wa wajadaka ailan fa axnaaka. Keefi ñetti keef yooyu yëpp li tax ñu dog ko wacc mooy yenn règle ñu sàmmanteeg ay fawasil aayee tax ñu dog ko wacc, ay kële moom keefam sabab boobu taxul. Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa. Wal axiratu xayrun laka mina ula. Alaxira ak àdduna ku ci mag? Àdduna lañ njëkk a defar, door defar alaxira. Pareegul sax moom, dégg say waa ju baax ji li mu ci wax léegi. Li tax mu ne maa wadaaka, bàyyiwuma la, alxuraan des na fi. Wa maa xalaaka ji bu keef gi ñëwoon mu xat, kon doo dugg, du la dugg, kii dugg, kii du dugg. Bàyyiwuma la mukk te bañuma la, bañuma it ku la gëm, bañuma la, bañuma la ku la gën. Moo tax ñu asaf keef gi yële nag seen keef.
Sàmmwante yanara la ndax wadduhaa wa layli izaa sajaa maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa wa aaxiratun xayrun laka mina uulaa wa lasawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa fa aawaaka la nag yanara gëlee tax ñu ne fa aawaa wajadaka daalan fa hadaaka la yanara gaa tax ñu ne fa hada wajadaka aa'ilan fa axnaaka yanara gaa tax ñu ne fa axnaa. Waaw. Waxat xaraa coupé na Xaaj Maalik lu coupé mu ne waa yow communication na beeg Jibril kañ baadu ginnaaw bañ leen branché ba noppi. Xarit bu la boo nam am ci moom soxla su la ñor ne ko allo mu ne allo nga ne dama ne ñu ne coupé. Mos ngeen loolu ci téléphone yi waay gars yi loolu dawal Moustapha demoon na ba lii Xaaj Malik nettali am. Waaye ndeysaan jabaram ju baax ja soxna Xadija mi nga xam ne moo sëy sëy bu rafet ba xam nga ne mu doon sëy taala bu soxla jotee muy jëkkër bu service jotee muy jabar maa noonu la sëyee bu soxla jotee muy jëkkër mu soppeeku jëkkër kayitu lamp bu ñëwee mu fay kayitu ndox bu ñëwee mu fay bu service jotee mu dem bale ji togg añ. Xëy na bu soxla jotee muy jëkkër dégaase jëkkër ji laq ko ci ginnaaw fere ko bu soxla jotee mu ngemb di jabar. Moo dawee xel Moustapha góor gu baax jànq ji góor gu baax wax na doomam ji doon sëyi fukki baat ba wax leen ko waaw dañ ko muur ba muy bëgg génn mu tiim ko ne ko doom repas bi nga miinoon de ak kër gi nga daan ak kër gi nga dëkkoon yaa ngi koy génn tey. Yaa ngi naan rentré yi ci repas boo xamul fekk fu ñëw miinul rek waay doom boo demee nangu la doon jaam bu jigéen boo ko doonee rek waa ji doon jaam bu góor de. Maa ngi lay dénk nag fukki yëf ndax ma ko moytul bu baax. Ànd bi ci biir néeg bi na rafet jaxasoo gi ci bëccëg bi na taaru kële na rafet kii na taaru na muy rafetee doylu kii na muy taaroo dégg ndigal. Su ngeen duggee néeg boo wax soxla jot rek waay doylu su ngeen génnee ci biti ba santaane sa wees jot gor yi teew rek waay nangul. Maa ngi laa dénk nag bu baax nga bàyyi sa xel torop ci sa xar kanam ak sa xet bu ma la xool mukk fekk fi lu ñaaw bu mu bantu mukk lu xasoo wax feeñ ko bu la sa jëkkër bett mukk xool la ba fekk ci sa kanam lu ñaaw bu mu bantu mukk ba xet gu naqari fekk si ko. Dinaa la digal nag ñaari yëf tusngal dara dàq ko ci taar ndox dara gënu koo mën a setal nit doom loolu bokkul ci santaane bi te daf ko coof. Waaw taaru jooni jooni tusngal ju fiin set wecc rek ñemeñ ndox mi ñaataa ngoog ñeent laa la wax qanaatu wa taa wa sama wa taa wax naa la léegi ne.